Mbokku internet MPROD TV, BG TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk yi nag, tey ñu ngi fii ci Ouest Foire ci takk bi nga xam ne artiste comédienne boobu Ami Collé Mbaye, xam ngeen ko, muy seen artiste, seen xarit, seen jigéen. Mbokk yi, tey moom la ñuy takk doon ko maye. Macha Allah, yàlla na sëy bi am barkeel, ñu am ci njaboot gu am barkeel. Mbokk yi, demoon nañ ci jàkka ji, jëlal nañ leen takk gi, takku jàkka ji, ñu won leen ko. Macha Allah, bëgg nañ lépp lu fi tukkee rek ñu dégtal leen ko, témoignage yeeg seede yi, kilifa yi, artiste comédien yeeg comédienne yi, ñëpp ngi fi. Mbokk internet yi, jërë ngeen jëf.
Waaw booy, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na yokk. Nga del si tey nga doon maye sa doom, sa xarit Ami Collé Mbaye.
Waaw, gis nga, Ami Collé dafa def lu rëy, ndax àddina bi nit ñi léegi dañoo war a jóge ci onde yu ñu nekkoon, jëm a tegu ci voie bu baax bi, ndax Yàlla mu ñun ñëpp moo ñu sàkk. Te fii ku ci jigéen ku ci sëyalul sa borom kër, respecté ko, jox ko cër, di ko teral, di ko toppatoo, di nga bëgg a am doom ju la aw mu jafe la. Barki Seydina Mohamed, na jigéen ñi sëy te bàyyi góor ñi di sëy. Léegi yooyu moo am Sénégal, te loolu waru fee am.
Góor ñi sëy.
Ah, góor ñi sëy léegi, jigéen ñi sëyatuñu, te loolu du xalaat. Na nit ñi yeewu, góor ñi am fulla, am fayda. Jabar même bu taaroo ak nu mu mënte mel ci àddina, bu la respecté wul, bàyyi ko mu dem, parce que sinon du la jural loo xam ni daf lay sagal. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maam Jaara la am, moo tax sëñ Bamba ñëpp joxoñ ko, Alaaji Maalik ñi ñëpp joxoñ ñooñu, seeni yaay moo baax, moo tax tey jii ñu tekki ba ñëpp ràññee leen. Ndey ju baax mooy noppal doomam, te ndey bu baax xam nga mooy lan? Nga fonk sa borom kër, di ko toppatoo, xam mooy kan, di ko defal, bañ koo teg stress. Am sa jëkkër teg ko stress. Léegi góor ñëpp dee nañu. Pour lan?
Mbaa ñuy dox di waxtu.
Wala ñu dox di wax di waxtu ci mbedd mi, pour lan? Mais jigéen ñi, réglé leen ci ba beneen.
Léegi nii.
Ana Ami Collé? Aywa.
Collé ngi nii. Waa sama jigéen bi, sañse nga.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Mais félicitations avant.
Merci, merci beaucoup.
Macha Allah, nga am bisu mbégte tey ak bànneex, kontaante. Jigéen bu nekk lii ngay ñaan suñu borom. Bis ñëw ba ñu lay takk di ngay am borom kër.
Wax naa kontaan rek bu baax a baax, di sant Yàlla. Di wax alhamdulilah rabil alamin, ndax bés la boo xam ne jigéen bu nekk moom nga bëgg. Kon bu ma ko suñu borom may, dama ko koy sante.
Macha Allah.
Waa tey ñaanal ñi ci des rek. Ñëpp suñu borom may leen borom kër bu baax.
Amiin waay. Ñu bàyyi la ko Père Zora, muy sa papa, kenn ku nekk xam seen diggante yéen ñaar ci milieu bi ngeen nekk, ñëw na teew ànd ak mbokk yi, xarit yi ak kilifa yeeg yëpp, macha Allah.
Waaw, sant bu baax, parce que Mansour Mbaye sama papa la. Sama papa la, sama xarit la. Nekk nit ku baax, nekk référence. Nekk nit koo xam ni ah, macha Allah, je touche du bois. C'est pas pour rien rek ma jël cër bi jox ko ko. Ndax dafa am fu mu toll ci man. Nekk nit ku ma yëg, nekk nit ku ma faale, nekk nit ku ma fasu safoo nag. Bien vrai que milieu bi ñëpp samay xarit lañu. Mais moom fi mu toll ci man, ci ay conseil, ci ay leneen ak leneen ak leneen, mën naa ne ah, bariwu ci morom bokk. Bariwu ci morom, macha Allah.
Macha Allah. Looy wax monsieur?
Monsieur, ah, li ma koy wax ne ko dama jàpp benn laa fi te bariwu ma fi, waaw.
Waaw, mais internet bi de, li ci coow moom mooy Ami Collé liñ ko may. Macha Allah, gis nañ miniature yi ci internet. Lan la? Millions yi bari na, or bi bari na, loolu lan la? Am na wala?
Sant Sant Yàlla rek.
lu ñuy laaj.
Xam nga jigéen moom dara dara jomb ko. Jigéen milliard jomb ko. Waaw, surtout jigéen ju jongama. Waa déggal li, surtout jigéen ju jongama nag.
Ku mel ni yow.
Waaw, mi ngi noonu. Jigéen dara jomb ko, loolu sant suñu borom la rek. Muy milliard, muy lu mu ci mënti doon rek, jombul jigéen. Rawatina nag xale góoru léegi dañoo xam gëdd jigéen, macha Allah, yàgg nañ ko xam sax. Mais fi jamono toll dañ ko yokk gën a xam. Kon nag sant suñu borom rek, nu mu mënti toll dañ koy sante Yàlla. Sama jëkkër sama mayoon 100 francs sama sëyal ko.
Waaw.
Waxuma laa nag mu xool la mu am ak na mu toll mu jox ma ko, macha Allah, je touche du bois. Lu ma may bu dee 100 francs sax dama koy sëyal, ndax jigéen amul prix.
Ñu ngi lay gis conseil yi ngay def xale yu jigéen yi ak ci internet bi, surtout plateau yi ngay def. Tey nga dugg ci, macha Allah.
Waaw, gis nga, dañ ni ba ma koy def dañ doon wax naan sëyul, lu tax mu di ko def. Ma doon faral di wax ne leen ñàkk sëy.
Ça n'a rien à voir ak joxe conseil. Da sëy wàllu nit ak nit la. Waaye conseil xel a koy def. Xëy na nag ëpp ñu xel ñëpp, waaye suñu borom may nañu ci as tuut. Te ñu doon ay jigéen tamit, xam fi ñu teg suñu tànk, xam li ñuy wax, xam li ñuy jëfee. Kon suñu borom bu ñu mayee encore borom kër te ñu amoon ko, Yàlla weddi, buñ ko amaatee dañuy dellu sant suñu borom rek. Fas yéene nag nañ ko daan conseiller doomu aadama li ne toog leen. Fas yéene toog nag. Yàlla nag mooy dogal, mais ñaanuñu Yàlla mukk dugg di génn. Nee naa benn jigéen ñaanu Yàlla dugg di génn.
Personnage ak personne.
Personnage ak personne, y a une grande différence. Ku ne xam na ni ñun suñu liggéey, suñu liggéey la. Mais Ami Collé boo fekk ca télé ba muy liggéey, wala ay caméra tiim ko, bokkul ak Ami Collé mi nga fekk ci biir këram. Ça n'a rien à voir.
Ami Collé sëykat bi.
Waaw, macha Allah, je touche du bois. Tàgguma sama bopp nag, waaye am naa sañ-sañu ne ah, fi ma jot a jaar te suñu borom jaare lañ ma fa. Jéppi wuñ ma.
Kon bagage yi nga daan digal xale yu jigéen ñi, am na yoo ci denc?
Ah waa, foo toll? Da nga xam ne laaj wala da ngay laajte?
Damaa xamut di laaj.
Waa kay baay.
Kon
Aïcha.
Waaw, day xas, waaw.
Dégguma.
Loolu Diouf wax mu ne ndaanaan bu daan dem ci xare day xas.
Xas.
Yàlla dugal ci la ci fas yéene, waaw.
Waaw, fas yéene rek.
Yàlla musal leen, may leen njaboot.
Musal ñu, muccal ñu ci barke yonent bi.
Waaw.
Yàlla mi woon, yàlla nañu Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla musal ci barke Cheikhul Khadim.
Li ci des ci biir lañ koy àgg.
Waaw, nañ ko yeggalee ci biir. À suivre la ñuy dem ci biir.
Way wi sama diggante kooku daal moom am na maana. Astu Mbay mbokkum ndey Jóob ma kon dog sëy na kaw sa mbakki landi na. Sa mbakki landi na dëgg dëgg chéri Toma dara bayu la non. Am naa jaamay waale.
Li tax Yàlla indi la fii sax ci wax ji xamoo ko, Cheikh Mansour.
Mbay, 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 am na foo Mbay Am na foo ne de.
Mbacke Balla maa ngi ñëw, Pape Faye maa ngi ñëw. Ñëwal ñu tuuti nga jàkkaarloo ko. Ku ne xam na ni ma mel ci yow. Man du ma wax nit lu dul dëgg. Su ma neree fen wala ma jëw nit, Yàlla naa faatu. Man toujours la lay ñaan. Mais yow Ami Collé, damay seedeel réew mi yëpp, jox na kàddu gi nit ñi, waaye nit bu xolam seddee fees foog mu wax. Sall bi defal loo xam ni yoo xamuloo ko sax. Man sa mag laa, sa papa laa, sa xarit laa. Mara ñu bokk aar bi ñuy def maag yow. Suñu président Pape Faye toog nii doon ku yaru, ku am personnalité, ku am dignité, ku oyof, ku am taalibe.
Barke yonent bi, ku baax.
Taxawal.
Ah, kon dama leen di jox seen micro yi.
Samay kilifa fi ne moo tax wax ji du gudd, dama koy tënk rek joxe kàddu gi. Waaye na xol bu feesee foog mu tuur. Man ñi ma bëgg bëriwuñu parce que dañuy damaa réew, réew ma de. Ñi ma bëgg nee nañu damaa bëri tiitar de, bëri ma tiitar de, damaa mën a sañse. Ñi ma bëgg bëriwul, nee nañu damaa sof, damaa mën a théâtre. Youssou Ndour moo ni saabu day fóot boppam. Ba pare ma am ay sëriñ yoo xam ne nag ragaluma dara.
Waaw.
Ñu nekk ci sama ginnaaw ni ma demal, dañ lay dégg par force. Nit buñ la dee boo amee fit ku la xol bu la neexee ku la romb dóoral.
Dee nga ñeme.
Barke Seydina Mohamed. Man artiste boo xam ne laa, du ma wax nit lu bon, du ma wax nit lu ñaaw. Lu ma waaye waxal su ma la baal, boo demee safara nga jëm. Billaahi.
Dëgg la.
Su ma masee taxaw wax benn artiste lu bon, Yàlla naa faatu. Aw ma boobu jot sax. Te lu mu nit gën a bëgg na ma bàyyi ko moom. Waaye jëmm ji Mor Boy, jëmm ji Cheikh Mansour dafa def lu rëy ci man. Dañu bokk aar bi, soxoroo nga reconnaître samay qualité, ñu bokk aar bi mu reconnaître say qualité, nekk fi sa bàyyi di la suivre de près, te mosuma laa wax lu dul dëgg. Sa njëriñ rek laa wax ak yow, du ma wax ak yow leneen lu bokkul ak loolu. Boo defee loo xam ne Warul ma fas yéene xeex ak yow. Sa ndey génn àddina bàyyi la fi nag. Gars yi, may lañu tuuti waay. Sëñ bi, may lañu rek ngir Yàlla jëm Sëñ Tuubaa.
Kontaan naa. Rek Sëriñ Tuubaa. Bég naa lool.
Sa ndey génn àddina bàyyi la fi, nga jaboot nag lool. Damay jékki-jékki ñëw sa kër. Damay jékki-jékki ñëw sa kër, taal sama oto. Xool rek sama yaram daw. Artiste bu jógee dëkk boo mënti ñëw sa kër lay dal. Nga yàq di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Loo am bokk ak ñoom, bu ñuy dem nga jox leen yóbbal. Ma gis la nag ci ay kàddu yu set wicc. Jigéen day am fulla. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Jigéen bu ci amul fulla, takk dina jot ñu romb la, kenn du la takk.
Eh waay.
Xam nga lu waral loolu? Ndax ñun suñu xaalis ñoo ko moom te dañ coo sonn te dañoo bëgg ki ñuy jur ëllëg ñu joxoñ ko. Te jigéen moo mën a waat ni dinaa fi jur ku ñuy joxoñ. Man xam nga laay jooy, sama ndey ju fekkewul sama dara. Damay jekki-jekki jooy, xam ni sama ndey dafa liggéeyal sama baay. Te yow sa ndey dafa liggéeyal sa baay. Tey ñi fi toog alal indiwu leen fi. Cheikh Mansour kenn mën koo déplacé. Ak ki Seydina Mohamed. Kii alal këfu ko. Sëriñ bu yore liggéey au niveau, amul benn sëriñ bu ko fi am ci Sénégal. Ku nekk président jox la bopp. Nga am ay taalibe xamuñu bismillah. Nga jàngal leen tey ba ñu fer alxuraan. Cheikh Mansour yaay gor. Ma doon sa taalibe, man du ma ñemee. Sama doom ji dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy ci sëy bi. Te bu soobee Yàlla day am de. Ak Cheikhul Khadim day am. Non, day am.
Mansour, sama sëriñ dafay toog. Baye Galas Mbaye, doomu sëñ Talla, doomu sëñ Fallou, gis nga ko.
Da nga yàkkamti.
Gis nga ko.
Gisuma ko, xaaral rek.
Dama ko gis rek kontaan.
Présenté nañu ko ci jàkka ji.
Ndeysaan.
Bala maa wax sa sëriñ. Cheikh Mansour sëñ Souhaïbou. Cheikh Mansour sëñ Fallou. Cheikh Mansour sëñ Saliou. Cheikh Mansour jàmbaaru sëriñ Touba. Kenn du yow.
Ca kaw loo ko wax ci lu baax doy.
Bég naa de.
Très jeune. Jantal sëriñ. Mën a sañse. Jël àdduna dëdd ko. Yow lijjanti woo lu dul jaamu Yàlla yi dem. Cheikh Mansour yaa baax. Man maa la bëggal sama bopp man. Loolu Yàlla ko def ci mun ci dërëm.
Def na lu rëy de.
Waaw.
C'est un cadre multidimensionnel.
Dégg nga loolu de.
L'ambassadeur de la paix mi ngi doon toog.
Ma ne c'est un cadre multidimensionnel. Mën naa ko seede. Dem si Yàlla si ñuy wax Mamadou Diop, maire de Dakar.
Du ma ñëw kii pareeguma ci moom moo tax.
Si cadre yi ko daloon Yoff, mu wóolu leen, gëm leen. Cheikh Mansour mi ci la bokk. Lu mu mës a wax Mamadou Diop mu def ko. Lu Mamadou Diop bëgg a def, laaj ko xalaatam. Il était très jeune. Kon li ko wuy si da ko mérito.
Jërëjëf monsieur le maire. Ma tënk nag jox kilifa yi ñu wax. Mbacke balay sa. Baye Galas, dégg mu ma laaj ma ndax gis nga Baye Galas. Baye Galas ba ma demee jumaa ji moom laa njëkk a ziare. Ba pare nag sëñ su baax si ak ñoom sëñ Maguette ak sëñ Cheikh Mansour yëpp delloo ko cër bi yëpp. Di may sa baay tey moom moo la maye, moo la ñaan. Loolu amul fenn sëñ bi. Mbaa kontaan nga? Yaa ko maye, yaa ko ñaan. Ndax ñun ay taalibe Sëriñ Touba lañu, bu Sëriñ Touba toogee kenn du wax.
Ay ndeysaan Mbàkke Balla Sëriñ Mbàkke Maram Mama sa waalo mi ci naawel. Waaw, mën naa ne.
Fauteuil boobu nga toog mérité nga ko, moo tax ñu teg la fa. Sama doom ji nag tey bu ma kenn wax lu baax, na ñëpp wax sama doom ji lu baax. Man daal li ma war mooy indi naa samay nit ñu baax. Maye nañ la ci farata Yàlla sunu Muhammad. Ku fi ñëw dina la jox cër. Ku fi ñëw dina la respecté. Te dinaa la topp nag. Barke Seydina Mohamed. Nekk sa baay ba nga sës, du ma la may dara.
Sëy rek.
Di nga sëy te di nga sëy. Te dinañ la sëyle. Kon nag loolu rek laa la doon wax.
Ndeysaan, kontaan naa.
Gudd fan ak wér gu yaram, teraanga laa lay ñaanal.
Allahumma amiin.
Ak wërsëg bu yaatu, Yàlla barkeel sëy bi.
Amiin, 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 amiin.
Ah sëñ Maguette, lii rek laa ci doon wax nag.
Te mënul ñàkk. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kon nag ñu delloo suñu kilifa yi kàddu
Ñu leen ko waxe ba tey, xam ngeen ne tey Ami Collé Mbaye la ñuy takk, muy artiste comédienne. Ngeen gis suñu père, suñu tonton Pape Faye, nga xam ne moo jiite Arco Sénégal gépp, macha Allah, jiite artistes yi. Mu amee ci bis bi ñaari taxawaay, muy Ami Collé ak Père Zora Mbaye mi nga xam ne moom lañ ko bàyyele. Tons, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di kontaan nag, wax dëgg Yàlla, ci événement bu rëy bi. Ma seq ko d'abord ak Mansour Mbaye, Père Zora, ndege li mu représenté ci réew mi, taxawaayam ci réew mi, man liggéeyam. Yàlla dogal nag mooy baayu ki ñuy maye di Ami Collé Mbaye, maanaam moom la ñu ko bàyyeele. Mansour nekk ku baax, Sénégal bëgg ko, bëgg itam lii nga xamante ni moom la defa moom ci télévision bi, di bëggal doomi sénégalais yi. Jubluñ ci dara nag lu dul bëggal sénégalais yi, ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk dans la diaspora. Ku gis xam ne nit ku baax la, ku woyof la, qui se donne à volonté pour réussir sa mission, pour que Sénégal bi fépp foo nekk ci àdduna bi, soo ko seetaanee moom en tant que Mansour Mbaye Zora Madiaga, seetaan man di Faye le baron, nga kontaan. Ñun dong loolu dong moo ñu ci dugal. Beneen bi mooy Ami Collé. Ami Collé sunu doom la, sunu jarbaat la. Ñun ñoo ko encadré ba Yàlla dogal tey aujourd'hui elle fait partie des plus grandes comédiennes de ce pays-là. Donc su bés bi su amee bés bu toll nii, ñun mënuñu lu dul ñëw teewal ko, gërëm ko ci kanamu ay mbokkam, gërëm ko ci kanamu ay nawleem, gërëm ko ci kanamu bépp artiste bu yëngu fii ci wàllu théâtre. Ku xool géew bi tey nga xamante ni non seulement am na ay kilifa diine yu fi nekk ñu ràññee, am na ay communicateurs traditionnels yu ñu fi ràññee. Booy seet sama xarit Sali bi ngi nii, artistes yi yëpp ñu ngi fii tey.
Leen ko waxee, artiste comédienne bi xam ngeen ko, muy Ami Collé, macha Allah. Tey moom la ñuy takk, ñuy ñaan sëy bi barkeel comme ni ñu ko waxee woon. Waaye doomu ndeyam ngeen taxawal Naar Diop, macha Allah, gis ngeen ko mariage am ni Ami taxawee.
Dëgg la.
Tey ñuy takk sa doomu ndey, sa xarit Ami.
Waaw, gis nga, faaw ñu teewlu, mënta ñàkk, faaw mu am. Dafa nekk sama xarit, nekk sama sœur, nekk sama complice, mu nekk nit ku baax. Donc bés bi dañ ko koy ñaanal mu sëy ba dee, te xam naan day sëy ba dee. Ami dafa bëgg nit, mën góor, te yaakaar naan dina sëy ba dana. Ami Collé borom xol bu baax la, lu Mansour wax léegi rek. Ku ñëw di artiste amoo foo dal, mu fat la ci këram. Kon loolu doy na seede. Ami Collé dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Sëyam bi mu sëy ko ba Yàlla may ko si ay njaboot yi barke si barke laa ilaaha illallah, ndax mérito na ko. Ko dafa nekk ku baax, sonn ci ñëpp. Kon ñun bu xewlee dem ba tey ñun ak moom dañuy ñaan Yàlla ba saa suñu soxlaa su ne rek ñu teew, ndax daf ko mérito ci ñun.
Seen diggante yéen ñaar, ndax gis nañ ne macha Allah bari ngeen artistes yi, mais yéen ñaar ay xarit ngeen, ay complice ngeen.
Waa, Ami dafa nekk nit ku baax, comme ni ma lay wax rek, yéen a ñëpp jàmm.
Ayca.
Yéen a ñëpp jàmm. Donc Ami dañ koy ñaanal gudd fan, ndax fa nekk nit ku baax, nit ku serviable, nit ku yëg nit. Kon duñ koy ñaanal lu dul bésam bii mu nekk bés bu jëm sa kaw. Yaa jëkkëram bëgg na ko, yéene na ko, teral na ko, te daf ko mérito, mu nekk nit ku baax. Kon nañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax ci biir sëyam.
Ana monsieur?
Eh, xam nga lu ma la loolu sama vie privée, du waxu fii.
Ah, ana monsieur?
Mi ngi fi. Mi ngi fi.
Ah, kon li may dégg amul.
Lan ngay dégg noonu?
Waaye bu ma wax loolu lépp ne.
Bu ma gisee keneen ma dañuy sëy. Tant que lettre alphabet yi jeexu rek ñoo ngi sëy. Waaw, xam nga sëy am na, tas dagan na. Waaw, léegi nag lu Yàlla tudd rek dafa waroon a am rek.
Sant ñuy wax kat sëy bi daa gaaw de, même pas 2 mois.
Waa, xëy na dafa nii la waroon demee rek, mais sant Yàlla.
Ndeysaan.
Sant Yàlla, waaw, di ñaan beneen borom kër gu baax bu gën si ñun, bu ñu àttan yërëm ñu. Sama jëkkër dafa nekkoon ku baax. Mais xam nga seytaan dafa bari doole. Xam nga moo ngi noonu, dañuy ñaan Yàlla rek keneen ku ñëw.
Mu xëy am rakam joo xam ne
Diouf nga ne.
Waaw, comme ni Sénégalais yi ni ñu leen di gisee bu ngeen tasee, maanaam xam nga célébrité moom nit la comme ñeneen ñi sëy ak tas ak ñëpp, waaye yéen comme ni ngeen di exposé seen mariage yi ak ni muy gaawee day doy waar.
Waaw, xam nga ñun exposé wu suñu mariage. C'est juste que dañu nekk nit public, nekk ay célébrité. Nga woote, nga ñàkk woote, nit yi dañuy teew parce que loolu la ñu woote, ndax loolu mooy suñu liggéey. On est des porteuses de voix, dañuy yeete. Ñun nag ay nit rek lañu. Sëy moo ñu tax a jóg, ndax nit ki duñ la jox warugar nga jël xew te yaakaar naa ko bëggul sëy du ko def. Comprendre nga? Donc sëy dafa am, tas dafa am, xëy na Yàlla fii la ko jaarale woon, ñu ñaan Yàlla beneen yoon, incha Allah.
Xale yi door a ñëw ci milieu bi, loo leen di conseil?
Xale yi fulla ak fayda, ndax milieu yëpp a yam, mi milieu théâtral bi, milieu mannequinat bi, liggéey yëpp ñoo yem. Fulla ak fayda rek la laaj. Bis boo ko amee rek da nga yem ci kanam, xamal sa bopp, xam fi nga jóge, xam yow yaay kan.
Fi mu toll nii bu keneen ñëwee nga dem.
Waaw, loolu la ñuy ñaan. Ay jigéen lañ te dañu bëgg sëy. Waaw, ku ñëw ñu sëy. Ah waaw, loo bëgg wala ñu delloo avance? Non, non, sëy yu ñu tax a jóg, ay jigéen lañu, ay jeeg lañu, dañu bëgg sëy.
Kontaan na.
Maa la gën a kontaan, merci beaucoup.
Dem ak moom fépp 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 ci àdduna bi, ñu dëkk benn kër, sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay tuddee ko doom. Donc mi ngi noonu, c'est la famille. Yaayam jël ba muy génn àdduna, jël sama yaay dénk ko ko te dara ñaawul. Tabaski ñooy tabaski ndoo, korite ñooy korite ndoo, tam xay 31 lépp ñoo koy defandoo. Kon tey dama kontaan. Waaw.
Tey da nga kontaan ndax ci si biir wax sa waajur bu jigéen mu ngi koy wax ci suba. Nee na tuddoo sax Collé Laye, nee na bëgg ko ak fonk ko moo tax nga daal di jël sa tur dëppee ko Collé.
Donc moo tax artiste yëpp junior la ñu xam. Tey ñu toog fii ay ñoom Pape Faye, ay tonton Mansour Mbaye Madia, ñëpp junior la ñu xam parce que mënuñu wax Collé Mbaye ne Collé Laye. Moo tax ñenn ñi dañu koy séparé ne Collé Mbaye ak junior. Donc moo tax tey bis bi daal macha Allah daf ma ñor.
Waaye duñ ci yem, dañuy daal di dugg ci li nga xam ne nag moom moo di série bu bees bi nga xam ne quoi qu'on puisse dire yaa ngi tukkal jamono, yaa ngi koy toj, muy Choix. Choix nga ñëw ci beneen facette parce que ñu bëri nee nañ mosuñu woon xam ne Collé am na facette bi wala mën na facette bi, mooy maanaam facette bandi. Nga ñëw ab sénégalais àdduna war nga ko ñëpp apprécier. Nan nga duggee ci série boobu?
Waaw, xam nga liggéey rek mooy moo wóor. Te li may wax, ku ci dugg à l'âge de 14 ans, nee naa la ñun danoo ñor tàbbi, kenn duñu gësam. Danoo toog suñu base, jàng, jaar arco, jaar fi ñu war a jaar, mbapat ci aar bi. Donc dama naan personnage yi génn moom la Sénégal gisagul, waaye liñ liggéey moo ëpp lii parce que mooy sunu métier, mooy sunu teraanga, mooy sunu sutura, lu nu am moom la. Donc affaire yaa ngi ñëw ci kanam a kanam a kanam.
Ñu gis seen photo ci biir série bi, Sénégal àdduna wër këpp daal di yëngu. Ñu ne relation amoureuse avec Jojo. Tey Collé du tee mu tungu ne du teew ñuy nataal. Looy wax ci loolu, relation amoureuse avec Jojo?
Benn relation amu si sax, yow da nga doy waar. Donc liggéey bi moo ko laajoon, li ma la wax, personnage bee ko laajoon, donc mu war ko jege, gars yi tiré ko noonu rek, xam nga yëngal jamono, mais personnage la. Ñi ngi ci daal macha Allah, te xaar leen du doy waar, am na yu doy waar yu ñu war a def ci choix bi, ndax ay ndaanaan la ci nekk, ku ci mel ni Jojo, Cheikh Ndiaye, ah tonton Sanex, Aziz, mu nekk ay nit ñu baax. Donc ñooñu buñ la woowee sa seen yëf, donc xool nañ la, xoolaat la bu baax a baax.
Mais accoutrement bi nan la ñëwee ci ñëw, watif beek sañse beek, maanaam doxalin bi nan la ñëwee ci yow?
Xam nga Sëñ Ndiaye gisoon na dégradé bi si mërs, donc dafa ne ma xoolal, dama bëgg nga indiwaat dégradé. Ma ne ko damay dégradé yokk ci tere génnee beneen facette. Donc ñoom itamit jàpp nañ ci ak sama benn yaay bu tudd Fifita, moom itamit moom dafa jàpp ci costume yi, maanaam jeget yeeg dàll yeeg yooyu noonu. Donc ñoom dañ cee jàpp franchement, ak Ramases moom itamit ma koy nuyu bu baax, dàll yi ñoo àndoon di ko uti. Donc kontaan personnage daal mi ngi noonu, suñu ñu ñuy jàppale, suñu staff, suñuy nit, ñoom i jàpp nañ ci loolu pour personnage bi réussir.
Biñ la proposé rôle bi lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek, xam ne groupe bu toll ni Soleil Levant buñ la woowee ci ay mbiram, comme ni ma la ko waxee, xool nañ ko bu baax. Kon amuñu droit def erreur parce que ñooñu suñuy doyen lañu. Ñoom ba ñuy jouer ñun ñu ngi nekk ci suuf di téye ay daal. Tey bu ñu demee tey ba woo la ci seen yëf, donc dafa am noo war a doxee, bañ leen gàcceel benn yoon, liggéey, ndax li ñuy liggéey pour Sénégal la, du pour ñun. Donc Sénégal la ñuy bégal, Sénégal ak ñu ñu safoo réew meeg bitim réew ak lépp. Looloo waral lépp lu ñuy def rek dañ ciy dem ba mu jeex tàkk tàkk tàkk.
Est-ce que jouer rôle bandi yomb na?
Dara yombul, benn personnage yombul. Xam nga tey di nga téewe micro rek yaakaar ak man yombul liggéey, ndax suba ba tey yaa ngi fi. Donc dara yomb, mais dañuy jéem parce que suñu liggéey la, dañuy jéem parce que suñu sutura la, dañuy jéem parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon chaque jour diñu gis ñuy teg pas. Donc ñooñu la ñuy sant di leen gërëm, di wax ni ñun bu ñu sonnee sax dañuy am courage ndax ñu ñuy bëgg ak ñu ñuy safoo.
Ñu bëri ñu ngi naan Collé mu ngi jekk macha Allah ci noir de dem, ñëpp apprécier. Lan moo tax ba léegi déggagul album?
Waaw, mais ñu ngi ci yoon bi, comme sama yaay ji dégg na fi mu toll, nee naa ko ginnaaw gi day sedd rek war a ñu guerre. Donc mi ngi noonu, nagaay ñoo amul ragal ala accu, waaw ala accu.
Mais ñi wax ne Soleil Levant dañ lay indi pour nga remplacer Soumboulou, est-ce que loolu yomb na Soumboulou?
Ii Soumboulou loolu mënul nekk.
Mënul nekk ndax déjà bokkuñu facette bu ñuy jouer. Donc loolu muy sama yaay, ah, ma koy nuyu bu baax a baax, muy sama mbokk yaay Bàccali Sembera, bokk ak sama yaay, ah, nekk sama famille, sama yaay bu ndaw la moom Bàccali. Donc moom kenn du moom, moom dañuy topp si ginnaawam, ndax ba mu ma gisee ma nekk ca, daf ma woo téléphone ne ma gënal jàpp, gënal góor-góoru, gënal def lii. Kooku sama yaay la, sama xarit la, sama doyen la ci métier bi, Bàccali buru ngalam.
Merci beaucoup ma chérie, bàyyi la nga continuer
Jeex na, incha Allah, kontaan
Laaj rek mooy lu gàtt sa diggante ak Ami Collé mi ñuy takk.
Waaw, sama diggante Collé moom, ku ne Sénégal yëpp xam na, ndax bu ne Collé lay ne Collé Mbaye, defe naa ne li ma wax rek moo ci nekk. Suukar la ak soow, xooyal naan rek baa xooyal këpp te dañ koy naan, gëm naa ni. Donc sama diggante ak moom, à l'âge de 14 ans laa nekk ci wetam. À l'âge de 14 ans ma nekk Arco Dakar, nekk ak ñoom ku ci mel ni Kiné Saw, ma Yaasin ak Jaal. Ñooñu laa nekkandoo woon, nekk si seen biir, ma yaru si seen biir, ñoo doon ànd ay festival Kaolack, ma nekk seen biir. Tey boo ne Collé la, da nga naan doomu artiste la, doomu artiste yi la. Tey ñii nekk fii ay ñoom Mansour Mbaye ma Ndiaga, ay Pape Faye, ñëpp samay papa lan. Donc kii toog nag tey ñu koy xewle, Sénégal ñëpp xam nañ ne sama yaay la, sama xarit la, ndax bu nee tabaski yow ak diwa koy paase, ñu ñooy tabaski ndoo, ñooy korite ndoo, ñooy trantina, ñooy defandoo lépp.
Yéen ñaar.
Ñun ñaar ñooy defandoo lépp, ndax yaayam da koo dénk sama yaay. Yaayam nekk sama xarit. Moom da daan wax naan bu Collé daan wax sama doom la, daan déedéet, man sama xarit la, sama rakk bu góor ma bokk moom ndey ak baay, mu tuddee ko doom tamit. Kon sama kër dafa am cër. Moom xew bi daal mi ngi noonu. Tey daal Non, day sëy kii.
Conseil ndax sëy yombut.
Non, ñun ba ñu indilee may bu njëkk sax dañ ne leen ñun soxlawuñu may bu njëkk, may gu dëkk lañ soxla. Te sëy si wuñ danoo nar a seey si, ndax ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Kii nii jeegantewul ak kenn, déedéet, may leen ñu tuuti ñu doxal. Duñu ñoom, non, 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 zigaay lañ mënu calculer, buñ ko dugaloon nii si ordinateur day exploser. Te danoo nar a sëy ba jeex tàkk, te di ngeen xam ne roy du nduroog pire ci kàttanu Yàlla.
Kontaan nañu.
Jeex na.
Maa ngi nii.
Diouf, yaay Cheikh Waalo ngi nii.
Waa, yaay Cheikh Waalo ngi.
Waa, ci loo ne?
Mbër maa nga France di dimbali dayam, tabarkàlla, mais kii kenn du moom. Diouf dafa baax, bëgg nit, yaatu. Ba pare mën a jàppale mbër mu ndaw. Xam nga mbër mu ndaw, jàppale ko dafa metti. Mais Diouf bu Cheikh amee combat, tabarkàlla, Séri Jami Gueye dana fexe ba jël dërëmam jox ko Cheikh. Barki Sëriñ Bamba. Te booba xamul ni maa jur Cheikh. Booba xamul ni maa yaayu Cheikh. Man ñi xam ne maa jur Cheikh bu Waalo bariwunu. Ndax du ma toog fenn naan maa yaayu mbër mi.
Yaa am personnalité.
Aca laajaat ma, ma wax la.
Waaye Diouf, kii laay wër man. Nga ñëw tey Ami Collé, macha Allah, seen diggante ku nekk xam na ko. Yàlla dogal mu am borom kër. Yan kàddu yi témoignage?
Yaat ma gille maam fay ngaay. Ak xuraja gille maam fay ngaay. Tabarkalla, yaa ngi may laaj ci koo xamante ne bu may wax ci moom dama koy dàkkantalee Numbe Njaay mii. Soo daak njawar ma dun yoro faale alkayre ba Ndar Njaay. Séeri Moussa Diaw, tabarkalla, moo ma yekkaloon Ami Collé Mbay. Ami Collé nag foroxul ba nu koy wis ndox. Ami Collé foroxul ba nu koy witt ci mbalit ma. Numbe Njaay mii tax ma xam Ami Collé, moo ma njëkk a utal salaire. Barki Seydina Muhammad, moo ma booleeg waa Jimbo, ñu fay ma 50,000. Ci télé laay waxee, maa ngi nii taxaw, réew mi xam na ma. Medoune Diouf, Numbe Njaay mii moo ma njëkk a utal salaire, ma ni présent weer dee ñu teg sama loxo bi 50,000. Yamul ci loolu de. Loo kii.
Man kii laa bëgg man.
Toog ba mu yàgg mu wooma. Ndumbe Njaay, lu xew? Mu ne ma gis nga théâtre dafa ne ci yow. Te boo ko yeewee mu yeewu. Dama bëgg nga jug nga ñëw ci man. Ma ñëw ci moom, mu dugal ma ci pièce bu ne. Ndumbe Njaay mii moo ma njëkk a dugal ci théâtre, ba tax ma dugg ci théâtre Belle-Mère.
Belle-Mère toj nga ko.
Ba tax ma dugg ci théâtre góor gi.
Ndax nee na yoon
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sama rakk ji.
Tegal foofu sa baaraam.
Soo daa njawar dama koy ñaanal Yàlla. Yàlla bàyyi leen. Xoolal, nanu bàyyi artistes yi dañuy sëy. Artistes yi. Barki Sëriñ Bamba dañuy sëy. Artistes yi dañuy sëy de.
Mais nag fan yi coow li bari na ci de.
Coow la la.
Am na ñu amoon ca weer wala ñu bari, affaire ba deñ na. Yàlla bu mu am ci kenn nag.
Léegi nag yow dama lay wax ne la, est-ce que yow bi nuy takk sëy bi da ngay wax ak Yàlla ne ko sëy bi na tas?
Man wala ñu lay seetaan.
Est-ce que moom miy sëy, buy sëy day jooy ne bu ma sëyee 2 fan Yàlla dindi ko?
Sëy bakkan la. Waru dàll la. Ñoom ñooñu wekkule seeni sëy. Ñaanuñu ko woon Yàlla.
Dëgg la.
Kuy sëy ku nu takk ku ne ci at mi wala ci weer wi, ñaanoo Yàlla sëy boobu dañ. Waa bu Yàlla defee nag nga sëy ci sëy bi dañ. Tabarkalla, da ngay sant Yàlla te xam ne Yàllaa ko bind sa jë. Tant que yaa ngi di nu jongoma, góor ñi di la bëgg di la takk. Ndax góor ñi bëgguñu lu bon nag. Barki Sëriñ Bamba, bëgguñu lu bon. Bëgguñu lu bon de. Xoolal, xoolal Médoune ki mu jël muy xale bu ndaw.
Suñu série boobu.
Yow doomu baay Jami Gueye, sama doom jooju nga xam ne dafa doonu nopp, doonu sëy, tabarkalla.
Mi ngi sëy moom.
Yaayam baayam nopp yaayam lool, dëj ko fa mu ko dëj ba tey jógu fa. Médoune mi jël ko muy xale bu ndaw, tabarkalla, teg ko fa mu ko teg te du fa jóg. Xam nga li tax du fa jóg? Dafa doonu sëy, doonu nopp. Te loo doonoo ñaar yi da ngay sëy.
Waaw, mi ngi sëy. Waaw, Ndoumbé Ndiaye.
Sama doom ji, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Kontaan naa. Diouf Ndoumbé. Man li tax ma bëgg ko dafa am personnalité. Macha Allah, boo xoolee yi muy joué sax, waa personnalité ba day feeñ ndax noonu la mel. Mais nuyu naa la, sama jigéen.
Maa ngi lay fay, sama góor, maa ngi lay fay.
Ni nga def balan nii.
Waaw, gis nga dañoo solooguñ nag. Dañoo nekkoon ci jaabante ba yooyu, après ñu ñëw da daal.
Musóor gi lu mu?
Musóor gi daal mi ngi ne xam ay géwél lañu. Il faut ñu def fi géwél.
Sànni ko mu dem fu ko neex.
Mënul ñàkk, si lañ bokk, ay jeeg lañ tamit ak du ay xale dañuy def fi daa mënul ñàkk.
Cëm. Del si ngeen tey seen xarit, seen lépp, ngeen nekkandoo di liggéey, séq lu bari yéen ñaar, muy Ami Collé Mbaye. Yàlla dogal tey mu am borom kër, yan témoignage ngay def?
Ami Collé nit ku baax la. Artistes yi nag bari nañ lool, mais moom sama xarit la. Ndax li ñu boole dafa bari. Mu yàgg lool, am sutura, baax. Boo amee man bu ma amee lu ma naqari, këram laay ñëw wax ko ko mu yem ci moom. Te loolu moo bareetul. Nit ku sincère la. Moom li mu am nii sax Yàlla da koy gën a fuul, day gën a am lu ëpp lii. Parce que lan xolam ak sincère am. Te loolu rek la nit di doyee nit ah. Waaw.
Nga conseillé ko lan? Sëy ku ne xam na ne yombut, neexut, yombut.
Waaw, sëy yombul, mais moom day sëy. Waaw. Ami Collé day sëy de. Waaw.
Loolu la Diouf wax, mu ne yéen ñaar seen complicité ndax dafa mel ni da ngeen a bokk, da ngeen a mel ni ku bokk ndey ak baay.
Waa, xam nga ànd bu yàggee da ngay nduroo, day am. Surtout bu dëggoo nag. Dañoo nduroo, waaw. Dañoo nduroo. Ndax moom dañoo yàgg, dañoo xamante. Moom dama koy xool si bët mu xam ma teg ko ci kot, mu teg ma ci kot te kenn du si.
Ci ay bët.
Waaw. Dañoo xamante nag. Maay wax ak yow.
Mais ngeen jikko nga nu mën a wax ci moom, ni ngeen yàggee, ni ngeen jaxasoo?
Jikko bi ma gën a neex si moom mooy rëyul. Ba pare dafa mën maslaa. Souvent dama naa ko man bu ma amoon sa jikko bi sax démb rek maa ngi ko koy wax naa ko yow rek koy sëy parce que da nga mën a maslaa, dafa mën maslaa. Ba pare ku yaatu la quoi, dafa njaboot. Parce que bi yaayam génnee àdduna ba tey mu yor ay rakkam, yor ay doomam, di daw rek nag, am jom lool. Waaw, ku ko jegewul nag mënoo koo xam. Waaw, mi ngi noonu, ku baax la si.
Kontaan naa.
Kontaan naa man tam bu baax a baax, merci beaucoup. Mi ngi fi.
Mi ngi fi baax rek. Yaa ngi fi di ko nopp rek.
Ëpp na.
Le grand tambour major. Ndaanaan baa ngi nii, mais nuyu naa la.
Suñu grand Médoune a ngi noonu, série Jami Gueye.
Waaw, Macha Allah.
barki Serigne Saliou. Fay nañ leen bu baax a baax.
Daa mel ni tey yaa nar a yëngal fii.
Waaw, ak gaay rek.
Waaw.
Waaw, day neex incha Allah. Collé moo Ami Collé di suñu mag, di suñu xarit.
xew la ñu takk Ami Collé.
Yàgg ak suñu mag Njarka Jëre. Xam nga moom moo tax tey ñu déplacé lépp ñëw Njarka.
Waaw.
Moom it mu jugee ba Suisse ndax bés bi.
Waaw.
Xam nga. Woo ñu bàyyi lépp ñëw ndax Collé suñu mag la te yàgg nañoo ak moom, yàgg nañoo ànd ak Njarka di ko seeteeg yëpp. Mu nekk ku baax, yàgg si aar. Xam nga musu si def luñ koy xeebee. Musu si ñàkk fayda, fu la rek lañ ko xamee. Moo tax tey gis nga bis bi.
Waaw.
Ñu baax ñëpp ñëw nañ. Macha Allah.
Gis fii nii nar naa doy waar de.
Tey yëpp a ngi fi Fallou.
Ana gaa yi ñëw.
Fallou ngi ni Fallou, looy wax si looy wax si Ami Collé kaay. Kaay tey affaire yi dafa lépp daa war a neex. Ami Collé xew la nga ne ko.
Doo soneel ba ñu lay yëf kon nga fay. Yow ami bur Yàlla moo la taal doo fay. Yow amee yaay suñu lumière, Yàlla moo la taal doo fay.
Lii bu àndeek marimba.
Waaw, loolu laa la bëggoon wan rek.
Fii dina lakk de.
Ak sabar yi ñëw.
Waaw.
Ah, warul yomb.
Waaw, mais an sa xarit?
Kookan la?
Papa Sow.
Papa Sow. Laaj naa la ko.
Anamu?
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm baax.
Yaa ngi koy gis.
Day ñëw si xew bi.
Waaw, dina ñëw koy, invité nañ ko.
Ah, jege nañ ko de, ñoo ngi nii Yoof.
Mbaa bu ñëwee fii doo ko dóor sabar?
Non, man mosuma ko dóor sabar.
Ah.
Du ma dóoraat sabar, sabar dañ koy tëgg, sabar pour tëgg la.
Liñ gis kon lu mu?
Si cët kii xew Ami Collé la ñuy takk, ñu war ko tëggal. Ami Collé moom la ñuy takk nii, moom la ñuy tëggal fii. Sabar dañ koy tëggee. Médoune, sabar pour lan la? Sabar pour tëgg la, waaw.
Dégg nga, sabar pour tëgg la.
Waaw, mais sa copain bi muy dem MMA ba, ndax tàggu na la?
Siteu.
Waaw.
Waaw, tàggu na ma kay.
Joxoon nga ko conseil?
Joxoon naa ko conseil, mais joxoon naa ko conseil. Li tax nga ne ndax tàggu na ma?
Damaa gis nin ko def rek.
Sa waay, waaw, jàmbaar la nag. Am na ñu, mais américain la doon xeexal de. Gis nga barki démb ñu fi doon xeex seen biir, gis nañ fi lu ne. Ba léegi fëggul tape bi moo ma sigil. Yàlla min sigil nga ma. Ah, mënoon nañ laa tiim rek nga fëgg tape bi mu jeex.
Ah, lin ko def nga ne.
Yaa bëri jom.
Lin ko def lépp.
Gis nañ fi barki démboo Njaay ñuy xeex seen biir ay Sénégal ak Sénégalais, gis nañ lépp. Yàlla na jaamu yàgg.
Wàccuwul.
Yàlla na jaamu yàgg. Non, waxuma dara, gis nañ lépp laax.
Mu ne Siteu wàccuwul.
Non, waxuma sax loolu moom. Mobile kooku sa mobile suñu xarit la, chaque jour dañuy déggante.
Mais MMA bi daa metti nag.
Non, li nga ne wàccu moo tax il faut ma wax loolu. Mobile sama xarit la, suñu xarit la. Champion la, nekkul dafa wàccu ngir yàmbar de.
Daa sonn.
Mais yenn saa nga añee lu mel ni nañuy moytu diwlin yi. Yenn saa nga laal lu mel ni diwlin dam te temps ba daa métti. Après da ngay bilimande du yoon daal. Yàlla na jaamu yàgg.
Maa ngi lay fay bu baax.
Nam naa la de.
Maa raw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Nga del si tey sa takku xarit, sa rak.
Ami Collé.
Ami Collé.
Waaw, mu baax mi.
Waaw.
Woyof loolu, amul benn problème. Doo bokk ak moom liggéey ba jéppi ko. Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Ndeysaan.
Mun ngaa xewle luye baas yi, luye siisi, waaye doomu Aadama Njaay kenn moomu leen. Te foo toog rek ba yàgg fa rek, c'est parce que xam nga ni kooka jaral na la ko, ndax maintenant le temps est précieux, comme ni ma ko tàmm waxee.
Waaw. Seen diggante yéen ñaar.
Sama xarit, sama xarit, sama xarit, waaw, sama xarit lool bu naturel, ah. Sama xarit bu baax, man maa koy faj. Bu bëggee reetaan danaan ma: "Allo Adja Fall." Ma mu ne damaa bëgg a xaqataay. Ma ne ko: "Barke Alaaji Fallu, doo xaqataay tey rek." Mu daanu ne ma lool rek doy na.
Nga conseil ko lan sëy bi?
Mu toog rek riig na si na sëy. Ndax nag taasukat yee wax sëy lamb la. Yaaya koy bakku, doom di ko bëre. Waaw.
Loolu nga ni.
Dama ne ñun taasukat yi ñoo wax sëy lamb la. Yaaya koy bàkku, doom di ko bëre. Sëy lamb la. Na sëy ba ngeer, parce que xamulu tax li nu bàkkee artistes yi du nu sëy. Aka ñoo mën a sëy. Na fekk nu daje góor gu bëgg a sëy. Ndax des fois góor takk la ngir lan? Takk la ngir xemmem wala dara. Yooyu yëpp day am. Bàyyi leen loolu nag, loolu baaxul, dégg nga? Ak kay.
Nuyu naa la. Waaw, xam yëg nga ne léegi alaaji maire la.
Waaw.
Alaaji, nuyu naa la.
Monsieur le maire laa de.
Monsieur le maire, nuyu naa la.
Bamba Fall bu faloo damay falu.
Waaw, ndax investir woon nan la.
Bien sûr.
Kon monsieur le maire, bonsoir.
Mais nag maire gi moom ñun ñëpp séddoo naa ko ak ñëpp. Xam nga li am solo mooy Sénégal ñëpp a gagné, parce que ñëpp bokk ndey ak baay. Mais Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Madoune, di nuyu internet yi ak waagaan waagaan ngoog sama waa ji, di nuyu ñëpp, Mbaye.
Macha Allah, nga del si tey sa mag, sa xarit Père Zora, ñu bàyyi la ko Ami Collé Mbaye, nga am ci bis bi ñaari cër, sa diggante ak Ami Collé, mais sa diggante ak Père Zora.
Waaw, xam nga li nga njëkk a wax, Mansour dafay suma mbokk ba pare ñu dëkk Pikine, muy sama xarit, di sama mag, di nit ku baax aussi, di nit ku bari valeur. Fooy doon nit koo xam, wax naa ko léegi jataay bi, bu nu yabee géwél rek Mansour tax, Mansour taxul.
Dëgg la, waaw.
Géwél la, mais dafa am métier, mais géwél day am métier. Ba pare muy nit ku baax, di nit ku yiw. Métier mi muy def bu bokkul ak métier théâtre, parce que am na métier boo xam ne seras lay liggéey, ku ne xam ne dafa am métier. Mais métier théâtre bi muy def, musuma gis Zora Mbaye def ci dara loo xam daray ñàkk fayda la, wala daray doyee di, wala dara loo xam ne ak njabootam dañ koy xool di rus, parce que toujours mi ngi ciy sédd ëllëg. Yàlla nag boole ñu Ami Collé, ñu bàyyile ko Ami Collé di yëngu ci aar. Ba pare Ami Collé man muy sama jigéen, di sama xarit, ñu bokkoo nekk DTV, man ak moom. Émission guddi gi, man moom, DJ Yves, ñoo ci daan def yu bëree bëree bëri. Yàlla boole ñu muy sama jigéen, ma xam ko ba mu nekkee xale bu tuuti, nekk parcelle ak yaayam fële te unité 8. Mu doon xale bu musa am jom, danaan liggéey di indi di jox yaayam. Ba ni yaayam wàccee liggéey, yaayam da koo gërëm. Mu uuf ay rakam, uuf njabootam. Doon xale bu baax. Tey bu ñu jëlee bis bi jox ko Zora, mu am ci ñaari cër yooyu comme ni nga ko waxee. Mënuñu lu kontaan. Di wax nag sëy bi yàlla na ci yàlla wasal barke. Yàlla na ci yàlla def njaboot gu barkeel. Ami Collé moom am na problème, parce que nee naa ko sëy bi di nga ko sëy wala ñun ñu simeeku sëy ko. Te buñ ko simeeku ko sëy, dinañ la yóbbaale nga sëy sëy bi.
Loolu dina metti de.
Dina mel ni day njarndem, dina sëy ba sëy fu dara newul.
Maa ngi nuyu Diouf, famille sénégalaise, mais nuyu naa la.
Fay naa la.
Li nga boroode nii lu mu?
Waaw, dañu oyofal rek. Di waaj a sumeeku.
Tey de dafa mel ni seen mag, seen xarit moo xewle, Ami Collé.
Suñu nawle, suñu mag, suñu xarit.
Waaw.
Tubaarikàlla, baax gën.
Waaw.
Ñàkk ki ñaan lool.
Ban témoignage nga nu mën a amal ci moom?
Waaw, moom Ami Collé, li ñuy wax ci moom du bëri parce que koo xamul noo koy def nam la dafa tax. Démb ba tey ñu ngi fi ndax moom moo ñu ko woon. Suñu mag la, comme li ma wax, suñu xarit la, suñu nawle la. Mu nekk koo xamante ne dafa mën defar. Ami Collé du yàq. Ami Collé bëggul ñaari nit yu xuloo, bëggul ñaari nit yu xeex. Muy taalibe Serigne Touba, gëm ko. Yaayam macha Allah, ñu ngi koy jooytoo noppeeguñ, waaye mu uuf ay rakam di liggéey ak aar ak ni mu méttee ak liggéey aar ak ni mu méttee, mu gëm boppam, am jom. Kon kooku jàmm rek ak salaam la yow. Mu sëy sëy bi jàpp monsieur Mbaye, ñetteel xaritu jëkkëram, tubaarikàlla, def fa mu baax.
Yow mbaa am nga?
Moom man ba ci kanam.
Amago?
Ba ci kanam.
Looy xaar?
Gars yi dañ ma ragal.
Waa gars yi, gis ngeen kii?
Dañ ma ragal.
Gars yi, ñëw leen xool leen kii ak Brodem, le grand DJ.
Mais Bour Gueweul TV ak Mprod.
Waaw.
Ñaari seex yi.
Waaw, ñoo waa ñaari seex lan. Bour Gueweul TV, Mprod moom benn lan ñoom ñaar.
Maa ngi lay ziar.
Ci loo ne, grand?
Sant Yàlla bu baax. Yow tam yaa ngi def liggéey bu rafet, macha Allah.
Ah, merci beaucoup.
Ñu koy apprécier de loin. Li ñu daje bëriwul.
Waaw.
Mais saa ñu dajee rek dafay rafet. Et puis voilà, ngay liggéey ak ñoo xamante ne ay professionnels lañ ci milieu bi, muy Bour Gueweul ak Medoune Diouf. Donc seen chaîne yi aussi, macha Allah, sénégalais di ko suivre. Donc ñoom am nañu xaalis, ñoom. Ñoom waa Mprod ak Bour Gueweul am nañu xaalis.
Non, Mprod am na xaalis, mais Bour Gueweul amul.
En tout cas daal, ay seex lañu.
Waaw, Mprod, Bour Gueweul ay seex la.
Te fu ñuy dem ñooy ànd. Donc am nañu xaalis.
Non, mais nag guddi gee leen ëpp xaalis. Waaw, guddi gi moo tee Dakar fi mu toll nii. Mais nga del waaw.
Waaw, mais kañ ngeen di ñëw? Il faut ñoom aussi borom chaîne yi nii.
Waaw.
Dañoo war a ñëw.
Waaw, dañoo war a ñëw.
Dañoo war a ñëw waxtaan.
Waaw.
Xool aussi, parce que lu yàq ñoom la, waaye lu baax tam ñoom la.
Dëgg la, liñ leen di Dinañ ñëw.
Foog ngeen ñëw, liñ leen di jiñ bëri na. Incha Allah.
Nga del si tey sa bisu jigéen, sa xarit Ami Collé Mbaye. Muy sa xarit ndax seqoon ngeen liggéey. Ngeen seq lu bari, macha Allah.
Ba léegi ñu ngi seq liggéey.
Waaw.
Mais li ñu boole dafa bëri. Ci guddi gi déjà beneen affaire la, mais avant guddi gi, ñu bokk benn milieu. Yàgg daje ci ay programme, daje ci ay clip vidéo, ay tournage. Muy ku baax, muy koo xamante ne tey nitu ñëpp la. Moo feeñ tey ci bésam bii nii. Parce que Ami Collé ne non seulement nitu ñëpp la, mais dafa oyof, relax. Maanaam bokk na ci artiste comédien yi gën a relax ci Sénégal. Donc tey bu amee lii tey, c'est normal. Pour man sax koñ bi sax dafa xatoon. Bu noonu la koy fu gën a yaatu fii nii. Parce que artiste comédien li mu laaj daf ko am, mooy xol bu yaatu, mën a yaatal et puis naturel. Ami Collé pour man moo gën a naturel ci artiste comédien yi. Li mu yëg rek lay def. Ñu ci bëri dañ jàpp ne dafa dof, doful de. Parce que xam nga boo relaxé relax bu ëpp rek dañ lay jàppe da ngaa dof. Naan kii dafa dof, dafa kii, dafa kii, dafa lu ne lay def, wax lu ne lay def. Man leen parce que noonu la mel naturellement, li muy dund biir këram loolu lay dund ci ak nit ñi. Donc bu amee bis bu toll ni tey dañ ci war a ñëw. Ma invité woon ko guddi gi, bi mu ñëwee ñu waxtaan, waxtaan bi neex. Ma ne ko dama lay def chroniqueuse ci biir émission bi, donc del ñëw chaque mercredi. Ba ni Yàlla defee tey mu am yeneen projet, ay téléfilm nekk Sénégal 7, yooyu yëpp pour man guddi goo ko indi. Parce que man ak moom aussi avant guddi gi la woon, RDV la woon, ñu bokkoon benn plateau di ko liggéeyandoo, Yàlla boolewaat ñu, mu nekk ànd bu rafet. Donc Ami Collé, li ñu koy ñaanal rek mooy Yàlla na ko Yàlla booleeg borom këram, may leen fan bu gudd, en plus may leen aussi njaboot gu barkeel. Parce que xam nañ ne suñu milieu bi dafa doy waar, rawatina jigéen buy sëy yombul, ndax coow yi fi am jamono yi yëpp ci ñoom la gën a metti. Mais di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam, boole ko borom këram, te seytaane bañ a dugg seen diggante. Loolu moo jar a ñaan waaye.
Mais gars yi ñu ne foo jaar gars yi, ndax temps yi guddi gi Diouf yëngal na réew mi de guddi gi waaw.
Waa guddi gi dama ne pour man expérience la rek. Boo amee expérience su média, boo tegee dara doxul, da war nga xoolaat sa bopp. Boo indee dara doxul, war nga xoolaat sa bopp, war nga xalaat lan moo tax li may def nii doxul. Parce que c'est la première fois quand même au Sénégal pour man nit teg émission, kenn waxu ko ne dafay toppandoo. Ñëpp nee nañu dafa indi yëfu boppam. Donc loolu sant Yàlla la. Et puis ma ànd ceeg équipe boo xamante ne ñoom ñëpp dañu comprendre sama idée, ñëw gunge ma ci, ànd ceeg man. Donc sant Yàlla la. Tey sénégalais ñoo def émission bi number one. Du man maa toog ne ñun ñooy number one. Sénégalais ñooy toog ne seen émission bi mooy meilleure émission, guddi gi mooy meilleure émission. Bon, ñii dañuy nangu, ñii bañ, mais loolu mooy àdduna. Mais sénégalais ñoom ñoo ne émission bi mooy number one, ndax dañu nekk ci benn page horaire boo xamante ne tranche horaire boo xamante ne pour nit réussir ko ci Sénégal, c'est difficile.
Et puis nekkul week-end, c'est du lundi au jeudi. Nit ñi dañuy xëy liggéeyi. Mais léegi rek kenn ku nekk Italie nee na damay toog di la seetaan ba 5 heures du matin, enchaîné dem liggéey, su ma ñëwee laay tëdd nelaw, parce que émission guddi gi moom ma ko jaral. Donc Sénégal aussi même chose, yaa ngi may ta, yaa ngi may yàqal samay nelaw, mënatuma nelaw ndax yow damay biddanti. Loolu sant Yàlla la. Donc dama osé ne damay bàyyi week-end yi, dem jël lundi ba jeudi. Bi ma koy njëkk a def, même ñi ma bokkal benn bërëbu liggéeyukaay gëmuñu woon loolu. Dañu ne du dem parce que sa waay heure boobu nit ñi dañuy nelaw te dañuy xëy liggéey. Ma ne leen challenge la, su ma ko defee une semaine bu doxul, Jupiter laa ko wax, bu ma ko defee une semaine doxul, arrêté l'émission bi, xam ne dootul dox.
Loolu engagement la.
Man sama expérience ci média.
Vraiment.
Su ma jugee bay teg benn affaire, wóor na ma ne dafay dox. Su ma wóoru woon du dox, du ma ko def.
Mais kontaan nañu.
Kontaan.
Dinañ ñëw guddi gi.
Ayca.
Mu ne ma bu ñu eggee fi ñu jëm mu duma la, ma ne ko ma ni ngalañ. Kon macha Allah, ñu ngi nuyu waa Impro, di leen wax ni Collé mi xewle tax na gëj naa yëngu ci sabar yi, waaye tey ci kanam tuuti xale yi génn lang lang gi ñu tëgg sabar yi nag, ndax Ami Collé Mbaye sama jigéen la, sama xarit la. Ma ñëw, ma ñëw, déedéet, ku baax bu ñuy wax ñu déglu waaye ah ak ku mën a ñëw nag. Ami Collé Mbaye, Yàlla dafa dogal ñoo bokk wasila Impro. Grand Médoune ñoo ngi lay nuyu. Ami Collé, li ñu bokk moo gën lépp. 16 ans ngi nii yoo xam ni ñooy bokk kër gu ñuy màggalee ci sunu sëriñ bi fi nekkoon léegi, muy Baye Galas Tàkko. Maa ngi moom ñuy nekkandoo ca waañ wa, muy liggéeyal Sëriñ Touba. Moo tax bu xewlee tey damay indi sëñ bi ànd ak moom, waaye bu sàkkoo ci man ma tëggal ko sabar yi tamit, su ma àndeek sëñ bi ba pare damay ànd ak xale yi tëgg sabar yi. Xam naa ni ba ci kanam rek incha Allah ñu defar langi gi, ndax tey nag koo fi xaar ku ne di nga ko fi gis ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Grand Médoune, la ma waxoon laa lay waxaat, maa ngi lay dénkaat sama doom ja Jami Gueye, ndax démb rek ñoo nekkoon Pikine ca xew ma, ñoo ko yar te fàttewul dara, macha Allah. Yàlla Yàlla dooli sa jàmm, ndax nit bu la téyelee loo xam ni yaa ko waroon a téye, war nga koo sant. Loolu ñu ngi la koy sante. Jërë ngeen jëf. Ana gaa yi ay ca.
Ku tooñ Sëriñ Fallu dootoo dal yàllaaw. Sëriñ Fallu Mbàkke mooy doomi saamaan sëtu ñangoor ku joggi ni wooy. Ku tooñ Sëriñ Fallu dootoo dal yàllaaw. Ah, madame Mbaye, mbooloo mi nu maase ci déglu, ndax ñi nga xamante ni ñoo teew fii tey ci bis bii muy Serigne Galas Mbàkke moom Alhaaji Tàkko Mbàkke moom Serigne Fallu Mbàkke. Mbàkke, barab boo teew rek dara jaal nga ko, taaral nga ko. Yal na Yàlla guddal sa fan te wéral la ci barkeb Serigne Touba ak xasida yi, ànd ak mbooleem ñi mu baaxoo àndal jóge Touba ñëw ba fii, ak sëriñ bu baax bi nga xamante ni di Sëriñ Fallidu Mbàkke, ànd ak sëriñ bi ñëw teewee ci bis bii ngir jëmmi Sëriñ Touba ak kóllëre gu Yàlla booleeg Sëriñ Galas ak waa kër gi. Ñu bëgg rek nu teewlu tuuti, ñu sànni ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu mënta ñàkk la. Kon soxna mi, nu déglu sëriñ bi. Bu noppee Sëriñ Fallu, xam naa ne bu amee kaddu yu mu ciy jotal, ndax olof dafa wax ni ndaw lu ne darajey ko ko yónni rek lay yor. Kon bu ko defee sëriñ bi, yow la ñuy déglu, noo ko bëggee rek ñu defee ko noonu, Mbàkke.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa Sëriñ Galas mi ngi nuyoo, nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Nee na ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Am mbégte rek.
Nee de am mbégte lool.
Ci bis bii nga xam ne moo ñu fi dajale.
Ci bis bii nga xamante ni moo nu fi dajale.
Daa bokkoon ci liñ doon ñaan Yàlla.
Nee mu bokkoon ci li nu doon ñaan Yàlla.
Bu ñu ko Yàlla mayee.
Kon bu nu ko Yàlla mayee.
Duñ def lu dul sant suñu borom bu baax.
Sëriñ Galas nee du nu def lu dul sant sunu borom bu baax.
Kàddu yi du gudd.
Sëriñ Galas ne xam naa kàddu yi du gudd.
Kàddu yi seere rek lay doon ak ñaan.
Ne kàddu yi daal kàddu yi seere la lay doon ak ñaan.
Ndax Ami Collé mi nga xam ne moo waral ñu daje fi ñun ñëpp.
Ndax soxna Ami Collé mii nga xam ni moo waral ñu daje fi ñun ñëpp.
Mënuma toog fii di wax.
Sëriñ Galas ne mënta toog fii di wax ci digganteem ak soxna Ami Collé.
Sama xel demul ci waajuram.
Te xelam demul ci waajuram bu baax wi.
Doon sama xarit.
Ne mu doonoon xaritam.
Ñu yàgg lool.
Nee nu yàgg lool.
Ma xam itam digganteem ak Ami Collé lu bare bari.
Nee mu xamit tamit digganteem ak Ami Collé lu baree bari.
Kon nu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jégal ko.
Nee kon waajur woowu ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko.
Njaboot gi nga xam ne bàyyil na ko fi Ami Collé itam.
Nee jaboot gi nga xamante ni bàyyil na ko fi Ami Collé itam.
Yàlla na ko ci suñu borom jàppale.
Yàlla na ko ci suñu borom jàppale, wax leen amin.
Mu ngi ciy góorgóorlu nag bu baax.
Nee Ami Collé nag mi ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Di ci def kem kattanam.
Di ci def kem kattanam.
Di ci toggoo loo xam ne mënu ci dara.
Nee di ci toggoo loo xam ni mënu ci dara.
Waaye Yàlla ku mu yan rek.
Waaye Yàlla ku mu yan.
Moo lay téyel boppam.
Nee moo lay téeñal boppam.
Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko barke.
Nee kon soxna mi, sëriñ bi nee ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la barke.
Te suturaal ko bu baax a baax.
Nee te Yàlla suturaal la bu baax a baax.
Nit ku baax la.
Nee sëriñ Galas nee na soxna mi daal nit ku baax la.
Noo ngi xamanteeg moom depuis 2005.
Nee ñi nga xamanteeg moom depuis 2005.
Mu jël ma doxale ma digganteem ak Serigne Fallou.
Nee soxna Ami Collé mii jël sëriñ Galas Mbàkke doxale ko digganteem ak sëriñ Fallu.
Sama génn sax bariwut.
Sëriñ Galas nee na génnam sax bariwul, xam naa ci dara Mbàkke.
Waaye ñu bari dégg nañ sama tur.
Nee ñu bari dégg nañ turam wi.
Te Ami Collé tax ñu dégg ko.
Te soxna Ami Collé mii a tax ñu dégg ko.
Du ma toog ñaari fan mukk.
Nee du toog ñaari fan mukk.
Te kenn woowu ma.
Te kenn woowu ko.
Ne ma Ami Collé lii, Ami Collé laa.
Ni ko Ami Collé lii wala Ami Collé laa.
Liñ may wax ci moom itam lépp.
Nee liñ koy wax ci Ami Collé it lépp.
Lu rafet rek lay doon.
Nee lu rafet rek lay doon.
Kon mu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Nee kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Di ko ñaanal Yàlla sàmm ko bu baax.
Sëriñ bi nee soxna mi ñu ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la bu baax.
Sëy bii nga xam ne dugg na ci itam.
Nee sëy bii nga xamante du dugg nga yi ci tam.
Ñu ngi ñaan suñu borom def ko mu bokk ci sëy yi gën a barkeel.
Nee ñi ngi ñaan suñu borom def ko mu bokk ci sëy yi gën a barkeel. Amin.
Ñu koy ñaanal tam Yàlla saxal ko fa.
Nee ñi ngi lay ñaanal tamit Yàlla saxal la ca.
Yaakaar ji nga xam ne ki kiñ ko jox.
Ba yaakaar ji nga xamante ni ki nu la jox.
Am na ko ci ba tax mu wut si ko.
Am na ko ba tax mu wut si la.
Yàlla bu suñu borom tas yaakaar ji.
Nee Yàlla bu sunu borom tas yaakaar jooju, amin.
Yàlla na ci Yàlla defal ak jëb ak dëppoo.
Nee Yàlla na ci Yàlla defal ak dëppoo.
Ak sëy bu barkeel.
Ak sëy bu barkeel.
Ñuy am rek tat kàddu tuuti rek.
Nee ñuy am na kàddu yoo xamante ni dañ koy jotal tuuti rek.
Di ko dénk sëñ Fallu mi nga xam ne.
Di ko dénk sëriñ Fallu mu Mbàkke ma yabal ko fi.
Ngir mu ñaan sil ko.
Ngir mu ñaan sil ko.
Bi ñu xamee ne tam.
Nee bi ñu xamee tam.
Ni ma demee ak Ami Collé.
Nii sëriñ Galas demee ak Ami Collé.
Moo waral ñun ñaar ñoo bokk jógandoo Touba.
Nee kaatuhu Lamine.
Soxna Ami Collé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Soxna Ami Collé, sëriñ Fallu ne mi ngi lay nuyu bu baax. Ne yaag sa bokk yi nga àndal yépp. Ne mi ngi nuyu sëriñ Galas mu Alxaaji Tàkko Mbàkke bu baax a baax. Sëñ Galas, sëñ Fallu ne mi ngi am mbégte lool ci lim fi fekk.
Man de su ma teeloon a xam ne nii la demee.
Ne su teeloon a xam ni nii la demee. Sëñ Fallou daal nee na kon moom du déplacé wu di ñëw.
Ndax kii doon maye muy sëñ Fallu.
Nee ndax jëmm jii doon maye muy sëriñ Galas mu Alxaaji Tàkko mu sëriñ Fallu.
Ñaari bi kenn rek la.
Nee ñoom daal duñu ñaar, kenn rek lan.
Keroog bi ma Ibrahima woowee.
Nee koroog bi ko Ibrahima woowee.
Di ma présenté soxna Aminata ci boppam.
Di ko présenté soxna Aminata ci boppam.
Man sëñ bi kat ñaanal ma, maa bëgg ba alxames nga ñaanal ma soxna.
Ne ko sëriñ bi kat ñaanal ma ci, dama bëgg bu alxamesee nga dem ñu ñaanal ma soxna.
Moom dañ ma ko passé bi ñuy waxtaan.
Nee bi mu ko joxee soxna Ami Collé ci téléphone paas ko ko ñuy waxtaan.
Ma njëkk a wax mooy man de Baye Galas Tàkko mooy sama sëriñ.
Nee lim ko njëkk a wax daal dañu ko man day sëriñ bi Baye Galas Tàkko mu sëriñ Fallu mooy sama sëriñ.
Ma ne ko kon de moom yow def ci ak sotti la, kon dama am naa yaakaar te ak seegu ma.
Nee mu ne ko yow day def ci ak sotti la, man am naa yaakaar te ak seegu ma. Ndax kooku nga tudd muy Baye Galas kenn la ci man. Ñoo bokk lépp.
Suñu borom daf ñu jege lool.
Ba noppi suñu borom daf ñu jege lool ci lu baree bari. Ne kon nag loolu dana yomb lool.
Démb ci guddi bi ma ko woowee wax ko.
Ne démb ci guddi bi mu woowee Baye Galas wax ko ko.
Ibrahima confirmé na ma alxames bi dañ ko koy may.
Bi ko Ibrahima confirmé ni ko alxames bii dañ ko koy may. Ci la sëriñ Baye sëñ Fallou mii woo Baye Galas.
Kon kat man damaa naroon bu ma xëyee dem.
Mu ne ko kon kat man damaa naroon bu ma xëyee dem.
Kon xaaral ma ñëw jël suñu dem ñu ànd dem dem.
Mu ni ko kii ñaan si moo ne xaar ak kii moo ne kii maye xaar ma kon bu ma xëyee jël si la ñu ànd dem. Nee na ñoom ñaar ñii daal kii maye ak kii ñaan ñoo ànd jóge Touba ba fii. Eh waay macha Allah waaye lii neex na de.
Soxna Ami.
Nee kon soxna Ami. Nee daal na sa xel dal bu baax. Nee hasard amut de.
Li nga seq ak Serigne Fallou
Nee li nga séq ak Baye Galas mu Alaaji Tàkko mii ba tax mu jaral ko bay itteem yépp jóg ñëw. Nee na loolu la séq ak Ibrahima. Bam tax nag Ibrahima yabal ko mu ñëw ñaan si.
Ibrahima it.
Nee bu dul woon Ibrahima it.
Su fekkee cër bii nga am ci Serigne Fallou moo nekk te muy dëgg.
Su fekkee cër bii nga am ci Serigne Fallou ba mu tax koo jóg moo nekk ci yow te muy dëgg. Nee na kon Serigne Fallou Mbacke mii nee na kon yow moo la war a taxaw.
Fekkoon ne it noonu la demee ci man.
Su fekkee it noonu la demee ci moom. Nee na Baye Galas mii moo ko war a taxaw.
Lii nga am.
Nee kon yow lii nga am daal. Nee daal lu doy waar la.
Xaw ma nag xam nga ko wala déet.
Nee na xawma ndax xam nga li nga am wala déet. Bu baax la.
Am kóllëre la.
Sëñ Fallou nee Ibrahima nit ko am kóllëre la.
Ñun ku ñu jàpp rek.
Nee ñun ku ñu jàpp rek.
Am nga noo mel.
Am nga noo mel.
Ndax rafle wuñu ku ñu jàpp.
Nee rafle wuñ ku ñu jàpp déedéet.
Fu ñu génnee fii ñëpp ñëw ànd ak ñun.
Nee fu ñu génnee daal ñëpp ñëw ànd ak ñun.
Ku ñu dem ba téye la ba nga jaral ñuy jóg di def.
Waaye ku ñu dem ba téye la ba nga jaral nu ñu jóg di def.
Mbaa ñuy wax.
Mbaa ñuy wax.
Mën nañoo am ci kooka yaakaar.
Nee mën na noo am ci kooka yaakaar.
Kon yow na nga am ci yaakaar te dëggal li nga ne.
Nee soxna Ami kon yow na nga am yaakaar bu baax te dëggal ci li nga ne.
Man nag am naa yaakaar lool.
Sëñ Fallou nee moom nag am na yaakaar lool.
Man lañ yónni woon.
Ndax moom lañ yónni woon.
Waaye Sëriñ Fallou mii ma gis.
Waaye Sëriñ Galas Mbàkke mii mu gis.
Su ma gëmmoon di làmb it.
Nee su gëmmoon di làmb it.
Xam naa li ma daj mooy li.
Sëñ Fallou daal nee xam na li mu daj mooy dëgg. Nee kon soxna Ami na nga góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na sëy bi am barke. Yàlla na am jàmm.
Yàlla na am njaboot
Yàlla na am njaboot gu barkeel.
Yàlla na am tawfeex.
Yàlla na am tawféex.
Incha Allah danañ la gunge.
Nee na incha Allah sëñ Fallou nee danañ la gunge.
Doo ci wéet mukk.
Nee doo wéet mukk.
Lu la jaaxal.
Nee lu la jaaxal.
Bul woo sëñ Fallou, woo ma.
Nee bul woo Baye Galas, woo ko moom.
Incha Allah di nga am jàmm, dégg nga.
Nee incha Allah daal di nga am jàmm.
Jërëjëf, dégg naa nag li sëñ bi wax bu baax.
Sëñ Galas, sëñ Fallou nee dégg na li nga wax bu baax.
Dégg naa li nga ne mën nga ko dénk.
Nee na dégg na li nga ni moom nga ko dénk.
Mbàkke loo mu teel, loo mu dénk mu teel.
Nee na Mbàkke yow daal loo ko dénk moom sëñ Fallou dana la ko téel. Incha Allahu taala.
Sa xol dana ci sedd.
Nee sa xol dana sedd.
Te na ci sa xel dal.
Te na ci sa xel dal.
Sant nañu bu baax.
Sant nan bu baax.
Kon Yàlla na ci jàmm wuutu.
Kon Yàlla na ci jàmm wuutu.
Yàlla na ci tawfeex wuutu.
Yàlla na ci tawféex wuutu. Ci barke Seexul Xaddim.
Ami mii ñooy ay yaayam. Ami yaayam a ngi nii muy Xadi Njaay, mooy magu yaayam, bokk ak yaayam ndey ak baay. Moon Njaay ngi nii moo bokk ak yaayam ndey ak baay, muy nijaayam. Man mii may ma bokk ak seen si yaayam benn baay. Ami mi ñuy yaayam, ay yumpaañam nekk fi, ay tantaam nekk fi, ay xatiyaam nekk fi, ay rakkam nekk fi, ay magam nekk fi. Kon Ami boo ñëwee wax ci moom ba dem te ñun waxuñu ci moom, kon ñun defuñu lu war. Ndax Ami mbaax gu mu wane ci yéen rek, ci ñun la ko njëkkee, ci yaayam ji ko jur sa la ko njëkkee. Ami fonk na yaayam, fonk na ko, fonk ay rakkam, yor ay rakkam yiir leen, kenn fekku ko ci. Ami ba yaayam génne àddina ba léegi moo yor ay rakkam, mu góorgóorlu ci lool la. Wax dëgg Yàlla, ñu sant ko ci lool, gërëm ko ci, ndax jàmbaar gi mu jàmbaare ci ay rakkam. Ñun ñi di ay ndeyam mu fonk ñu, fonk ay nijaayam. Nijaayam mu ngi nii muy sunu mag, ñun ñii mooy sunu càmmañ, ñun ñëpp. Ñun ba suñ papa génne àddina ba tey jooy ñu benn baay, ndax sunu càmmañ bi, sunu mag ji moo tax jooy ñu kenn. Mu yor ñu lak wax dëgg Yàlla. Daba mi bi mu feebaree këram la nekk, mu yor ko, Kolle ngi ni toog, fa la nekk, mu yor ko ba fa la gaañoo. Kon nag ñun dañoo sant Yàlla, gërëm Moor Njaay mi bu baax a baax a baax, ndax jooy ñu papa. Xadi Njaay mi di sunu mag jooyu ñu yaay, ndax fu yaay di taxaw taxaw na fa, fu mag di taxaw taxaw na fa.
Kon nag sant Yàlla lool, gërëm sama doom yëpp, ndax ñoom ñëpp benn nañ ci ñun. Mais Collé mii dañ koy ñaanal Yàlla, sëyam bii Yàlla na barkeel. Te man li may wax dama koy génne sama xol di ko jox, ndax moo ko wone. Collé bu ma woowul guddi, dina ma woo bëccëg, dina ma seet, dina ma nuyu. Lu mu am bokk na ko ki mbokkam. Kon nag jërëjëf Collé, jërëjëf, sa sëy bi Yàlla na barkeel. Ñii la mënuñoo wax, xëy na man maa ci xaw a tane, moo tax man ma wax. Mais kenn ku nekk am nga loo mën a wax ci Collé mii. Ñun ñii ñëpp kenn ku nekk am nga loo mën a wax ci moom. Kon nag Collé, sant Yàlla bu baax a baax. Ñii mënuñu laa gërëm ba dem te ñun ñi say mbokk duñ la gërëm, ci ñun nga ko njëkkee. Kon nag Collé, jërëjëf. Sëyal la, ñun sëy rek nañu xam, sëyal ba dee, ndax ñii toog, sëriñ ñii toog.
Ki ñu sa sëriñu borom kër bi la ñaan sil, Sëriñ Galas mu Sëriñ Fallou mi la ñaan si, dégg nga kàddu yi seede yi nu seede.
Sëy rek ba dee. Commencé ti nga mënu ma wax instant sonn. Sëy rek ba dee, sant Yàlla rek waaw.
Baye Galas muy sa sëriñ, waaye muy sa xarit, di sa lépp, di la taxaw fu nekk, macha Allah.
Sama xarit la, du sama par contre sama sëriñ la, mais sama xarit la. Ñi ma may ñëw ci moom dama àndoon ak ñu bari, waaye yaakaar naa ne jamono ji fi mu toll nii buñ ci dee ñaar ak ñetti tamit xam naa ne kenn jiituwuma ci, te loolu sant suñu borom la. Te bu ma gisuloon ci moom du ma ko téye, du ma ko téye, ndax sëriñ si bari nañu. Léeg-léeg damay jékki-jékki ma ne man sama sëriñ xale la, dama naan sama sëriñ xale la. Njarka Sekk mi toog ñoo bokk sëriñ, muy Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fallou mi, mu nekk sama frère, moom tam nekkuma jàppale sama bés bi. Mënu ma wax parce que ma waxee daanaka ñi ci def ay dafa bari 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 ba nga xam ne parfois booy wax sax tem nga juum, mais kenn ku ci nekk xam na bu ñu nangoo ñaan ba noppi suñu paree ñu wax incha allahu rabbi. Sénégal waaw, xaaral ñu nangu ñaan ba pare, suñu paree ñu continuer waxtaan bi incha allahu rabbi bu soobee Yàlla.
Sëñ Fallou.
Aajo yi rek ñaan leen.
Wax leen amin.
Amin. Ñi amul borom kër nan ko fas.
Sëñ Fallou. Ibrahima dofut nag lii. Amin.
Amin.